Teral nga ma, teg ma sama place, xam nga ni dinaa la joobe. Sama ndaanaan fàttalul, xam naa ni daal xoppi naa.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan ci télévision Mbour TV, ñu dellu si waat ak yéen ci émission Kër Ndaanaan yi nga xamante ni dañuy seeti artistes yi, ndaanaan yi, célébrités yi, xool la ñu yor ak la ñu denc, jël ko teg ko ci table bi. Waaye tey nag maa ngi leen di nuyoo fii tey ci zone résidentielle, waaye tey fekk si koo xamee ni macha Allah tey kenn du ko présenté tey ci musique sénégalaise, rawatina nag ci li nga xamante ci lay yëngu muy wàllu musique séeréer. Bañ na ko bañ ko dañ ko nommé li nga xamante ni ambassadeur de la musique séeréer, kooku mooy Oussou Ndiol. Alors tey defe naa tey di ngeen découvrir li ngeen mësuloon xam ci Oussou Ndiol tey intégral tey émission Kër Ndaanaan tey fii lañ koy defee ci zone résidentielle. Ci noonu lañ leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax yéen internautes téléspectateurs yi nga xamee ni yéen a jàkkaarloo ñun du ñu seetaan ci télévision mag bi nga xamante ni ñoo ni woon la mooy la télé à portée de clic. Alors tey nag tey ñu fas yéene waxtaan ak Oussou Ndiol, tey ñu seet si ko fii nga xamante ni macha Allah fii lay defee répétition, fii lay préparé lépp loo xamante dafa jëm ci wàllu carrière muy album, fii la koy defee. Tey nag ñu bett si ko, ñëw seet si ko, ñu war a xam lu ñu warul, lu ñu bëgg a xam tey, ñu bëgg koo xam fi tey ci émission Kër Ndaanaan yi. Comme dama tàmm di wax naan nag net li ci làmmiñ borom dàkke, dama koy bàyyi kàddu gi rek mu daal di nuyoog téléspectateur yi. Oussou, noo def?
Waaw, maa ngi fi, DJ Elzo, di remercier la Petite Côte, di ziyaare ñëpp, di leen baalu àq, di leen ñaanal te di sakku ci yéen ñaan.
Macha Allah.
Ndax ñun ñu ngi fii ci Mbour, te defe naa art moo ñu ñor, boobu ba tey ñu ngi ci. Donc maa ngi nuyu ñëpp daal.
Macha Allah. Tey émission bi tey du yomb parce que tey émission bi nar a neex, gën a neex ci émission bi mooy émission bi tey. Defe naa Oussou, dama bëgg sax tey nga wax téléspectateurs yi donc kan mooy Oussou Ndiol, fi mu juddoo, fi mu yaroo, bala ñuy ñëw nag ci li nga xam ne moo ñu fi indi tey.
Waaw, boo déggee Oussou Ndiol, Oussou Ndiol, man maa ngi dëkk dans la zone de Fatick,
Fatick.
L'arrondissement de Fimela, dans la commune de Djilass.
Djilass, ouais.
Voilà, aux alentours de Diofior. Defe naa Diofior moom ngeen gën a miin.
Ah, Diofior côté.
Mais mon village s'appelle Faoye.
Ah ouais, ok.
Voilà, mu nekk dëkk boo xamante ne c'est une presqu'île, nekk dëkk boo xamante ne dëkku cosaan la. Ndax boo gisee Diofior, Yaayem, Ngeesin, Djilor, Ndof, Basing, yooyu yëpp ci village boobu la faqe ko, waaw.
Ndof.
Donc man nag man maay lead vocalu Les Guelwaars du Sine. Les Guelwaars du Sine mooy le nom de mon groupe.
De groupe.
Voilà. Fii nag mooy suñu base au niveau de Mbour.
Au niveau de Mbour.
Voilà, ndax vraiment ñu ngi daal jéem a relancer la musique sérère un peu partout dans le Sénégal.
Macha Allah.
Et plus particulièrement comme fii mooy suñu base Mbour. Fii daal la ñu toog, xam nga, di liggéey, di dem ak a ñëw, malgré qu'on joue pas fréquemment à Mbour. Mais Mbour mooy suñu siège.
Macha Allah. Donc parce que gis nañ ni que sax côté yeneen dëkk yi sax ñoo gën a xam Oussou Ndiol que Mbour. Mais nag ci loolu moom te fexe na ba dégg meer, parce que tey defe naa tey boo demee dëkk yu ñu naan côté Kolda wala côté, comment dirais-je, côté sous-région bi, côté Casamance, tey boo nee leen Oussou Ndiol dañuy xam exactement kan mooy moom, parce que vraiment boo mosee déglu, boo dégloo ay wam di nga xamante ni macha Allah ndaanaan way na, te koo xamante ni te pare na pour sukkali li nga xam mooy musique séeréer. Mais tey fi may ñëw mooy sa parcours, donc naka la way ñëwee ci yow?
Bon, woy dama nekk un jeune boo xamante ne xam nga nit moom préparation am mooy sa base.
Ouais, surtout sa base.
Base bi mooy nit day am li ñuy wax, comment ça s'appelle, une culture.
Une culture.
Ma nekk ci dëkk boo xamante ne dëkk culture la. Ñu yoroon foofu benn groupe boo xamante ne c'est un groupe traditionnel.
Traditionnel.
Ñu doon def.
Ay guitare, ay affaire yooyu, mu nekk loo xamante ne daf maa yàgg neex.
Macha Allah.
Malgré que j'ai pas toujours resté là-bas, mais bu ñu commencé tàmbale orchestre boobu, dama fixé, bokk ci, nekkoon danseur dans ce groupe.
Ah, danseur nga njëkkee.
J'ai dansé 7 ans.
7 ans.
Ouais.
D'accord.
N'empêche que woy yi nga xamante ne moom la ñu doon woy au niveau du groupe, man maa ko doon bind, maa doon créer.
Scène.
Voilà. Léegi bu ma bindee lépp ba jox ko les trucs ba ñu commencé, ci lay doog a simmeeku dem fecc.
Ah, d'accord.
Ñu dem nag ba un certain moment ñu ne ah, nit moom dañ ko jox lu mu moom.
Surtout.
Ci lañ ma doog a commencé jox ma le micro central.
Après ci nga ñëw micro central.
Voilà, ci laa jëlee micro central, commencé ak ñoom ba ñu dem ba groupe boobu Yàlla def mu disloqué wu tas. Bi groupe boobu tasee, ma ne pourquoi pas man ma créer mon propre groupe.
Nga créer sa yëfu bopp. Effectivement.
Lii moo indi les Guelwaar de Sine.
Moo indi les Guelwaar de Sine. Kon defe naa ni leer na. Kon defe naa kon ci fecc nga commencé ñëw ci li nga xam mooy ci way. Donc bu nekk tamit loo xamante ni vraiment peut-être xam naa ne peut-être ñu bari xamuñu woon loolu. Donc tey defe naa ni que tey bi nga ñëwee tey ci art bi, donc sa première prestation wala sa première fait activité bi nga xamante moom nga def ci musique, nu mu la def loolu?
Vraiment, c'est émouvant.
Mais est-ce que paa bi nangu woon na wala?
Non, xam nga musique moom, surtout comme on n'est pas griot, du yomb, surtout ci monde séeréer. Le séeréer et la musique beneen affaire la. Am na ci ñoo xamante ne il voit les choses autrement. Ndax doomu séeréer d'habitude booy def musique, waaw, dafa bugg a yàq boppam, pourquoi ci, pourquoi ça, parce que les anciens ñi fi nekkoon doon ko def ak niñ ko doon defee ak liñ ci doon utiliser, moo taxoon kenn bëggul doomam dem ci imprégné wu ci biir quoi.
Ak ni ñu ko doon defee carrément. Ça c'est sûr.
Mais nag franchement Yàlla dimbali na ma ba bi ma nekkee ci aar ba tey, du alcool, du cigarette, du ataaya, loo xamante ne mën na gaañ nit, pas mën nit mën na ci gaañ moromam. Moo tax ma moytu ko, comme ataaya. Xam nga ataaya, bon, tout excitant boo xamante ne nangam, mais dafa am zone yoo xamante ne boo ko fay naan pour aar sa bopp, sa kaaraange bopp. Moo taxoon ma arrêté ko. Voilà, yooyu yëpp Yàlla dimbale na ma ci ba duma ci jël benn.
Macha Allah.
Voilà, tuxuma, naanuma, franchement. Te surtout ce qui est bizarre là-dessus, pour dajale ay nit yu toll noonu, nit ku nekk ak fi ñu ko yaree, c'est trop compliqué.
C'est trop compliqué.
Waaw, mais nag nit bu la yabee rek ci sa jëfin la wala ci sa doxalin.
Effectivement. Ci doxalin bi.
Waaw, donc mun ma dem a dem, comme je l'avais fait une association, ñu dem comme association bi nag nu mu doon tourner, ça me plaisait pas, parce que comme man maa doon jënd toujours les bagages, les matériels.
Les matériels.
Voilà, maa ko doon jënd. Ñu dem ba ci digg bi daal, ma ne man daal je crois que dama ñàkk fayda. Ce que j'ai fait, ci laa delluwaat à Dakar, à l'APIX.
À l'APIX.
Ci laa ko créé en entreprise. Ma def ko entreprise individuelle.
Individuel, ah oui, macha Allah.
Woo leen ñoom ñëpp ba ñu toog, ma ne leen man ce que je veux maintenant mooy que ne le groupe n'est plus une association, mais c'est une entreprise, mais qui m'appartient. Ku bëgg nga ñëw ñu liggéey, booy ñëw soxlawuma sa matériel, j'ai tout sur place. Foofu la ñu dem boole mag son frère Jean-Pierre Senghor.
Jean-Pierre Senghor.
C'est un musicien qui était au Brésil pendant 25 ans autant. Bi ma dégloo, mu ne ah, vraiment, je veux vraiment faire des choses avec toi.
Macha Allah.
Ci la enregistré mon premier album. D'ailleurs ci bi album bi di génn, jour boobu laa njëkk a dajeek Baaba Maal.
Jour boobu noonu.
À Daniel Sorano.
À Sorano.
Ouais.
Macha Allah.
Ci laa def kii bi lañ def revue de presse bi, def tout ce qu'il fallait pour un bon artiste. Ci la may jëlee foofu encore yóbbuwaat ma chez Thione Seck.
Ah, Thione Seck.
Boobu mu ngi woon ci boitam bi nekk Penc bi.
Penc bi.
Foofu laa xamanteek moom aussi. Ñu teg ci 2 jours, le grand Sidi Ba bi, le doyen de la RTS, kooku jëlee ma foofu, njëkk ma yóbbu ci Ismaïla Lo.
Ismaël Lo, ndeysaan.
On a partagé beaucoup de choses.
Macha Allah.
Defe naa sama téléphone ma sori rek, mais sinon j'allais te faire voir.
Ah ouais, kon donc grand.
C'est des souvenirs yoo xamante ne je les retiens toujours. Depuis lors daal, pour man, dans la vie, il faut toujours dire que je vais réussir te dara du ma téye dem.
Ah ouais, gëm sa bopp rek.
Waaw, vraiment yàquma ci sama bopp, ñàkkuma ci fayda. Te franchement daal, maa ngi ciy jéem li ma mën. Seulement musique séeréer dafa xaw a metti.
Ah, c'est compliqué.
Dafa metti parce que dafa bëri risque ci village yi, ci comportement nit ñi.
Comportement yi waaye surtout.
Voilà, donc mais nag ñu bëgg cosaan lañ.
Ay fonk seen culture.
Voilà, dañoo fonk seen culture. Seulement des fois nag nit da ngay fonk dara, def ko ne musique fowukaay la, fekk nit ñi yóbbu nañ ko foo xamante ne c'est en dehors de fi nga ko foogee.
Dafay baax parfois itam, day baax yenn saa yi production nee naa yombul. Donc tey boo gisee koo xamante ni daf ne la kaay ma produire la, donc vraiment dafa gis loo xamante ne peut-être doy nga ko pour mu produire la. Mais def naa premier album boobu, def naa moo amoon ñaati titre la amoon?
Boobu moo amoon six titres.
Six titres la amoon.
Mais ci diggante album boobu ak deuxième album bi, defaroon naa 12 single.
12 single.
Ci diggante bi.
12 single.
12 single. Donc bi ma paree loolu, ci la remonté waat par l'aide de mon fans club de Dakar, parce que dem fa am benn fans club Boo xamante ne am na yeneen cellule dans les villages comme Jaxaaw.
club à Dakar. Ah, de représentant.
Ouais, comme Mbelakadiaw, comme Fatick, côté yooyu yëpp dem fa am des groupes de fans club yoo xamante ne nombre bi ñu am à Dakar, c'est plus de 200 et quelques personnes. Donc ñooñu aussi, ils sont prêts à soutenir, ñu def seen événement, def seen genre anniversaire, ñu pare, toutes les recettes yi ñu ci def, ñu sotti ko ci beneen album.
Macha Allah, kon donc après, kon deuxième album bi ci foofu la jógee.
Waaw, deuxième album bi, fans club bi ñoo ko produire.
Ñoo ko Financé. Ah oui, loolu xamuñu ko woon.
Ah oui, donc deuxième album bi mooy Layanam Séeréer.
Lay nam seen.
Mais diggante bi daal, de tout en tout général, ci single yi ma def, ça fait 46 single.
46.
Ouais.
Bokkul ak album yi.
Bokkul ak album bi, non, non, non. Te n'empêche que là où je suis, enregistré waat naa 12 single.
Présentement Non, su nag yaram dafa tàng de jibi.
Ouais.
En tout cas daal, en tout cas séeréer di moom dañu kontaan, ndax xam naa ni Oussou Ndiol bañ na ko ba mooy l'ambassadeur de la musique sérère, de la culture sérère. Voilà, donc loolu tamit nekk loo xamante ni vraiment du chance, mérite la, voilà.
On me dit le deuxième surnom, c'est le prince du Ngel.
Le prince du Ngel.
Ouais. Ñu bëri da après le deuxième album bi la ma benn producteur boo xamante ne il est à Paris, qui a fait là-bas plus de 35 ans.
35 ans.
Bu muy ñëw, ci la indi tous les bagages qu'il faut, ñëw pour liggéey ak man, mais dans le côté du modernisme.
Côté moderne, ah.
Côté moderne. Donc am naa ci beneen groupe orchestre boo xamante ne sont basés à Dakar, musique rek la ñuy def.
Ok, ah, bokkul ak ñi nga xam ne ñoo nekk.
Bokkul ak ñi fi nekk, bokkul ak ñi nekk à Paris aussi.
Ah, donc am fu nekk, donc am ñoo fa.
Voilà, parce que comme musique bi moo xaw a laaj loolu, ma am ci des partenaires au niveau de France ñoo xamante ne ils sont prêts à me jouer où je veux.
Macha Allah.
Donc ñooñu nekk des musiciens professionnels et très qualifiés même. Maa ngi leen di ci féliciter ñoom aussi de passage.
Macha Allah.
Mais le groupe qui est à Dakar, c'est créé par mon partenaire de Paris, qui est venu avec ce matériel, moo installé ce groupe.
De Paris. Moo koy installé.
Et c'est la personne moo njëkk a tourné ñoom Viviane en France.
En France.
Ak ñoom Mapenda Seck.
Mapenda Seck.
Ouais, tourné nañu bëri foofu.
Macha Allah.
Yàlla def nag tukulóor la, du séeréer sax, mais daf ma fekkoon foofu ci benn manifestation à Paris. Mu ñëw ne ma: "Mais Oussou", ci la ñu defee prise de contact.
Prise de contact.
Franchement mu nekk nit ku gore, ku baax aussi.
Macha Allah.
Et jusque là mosuma bàyyi loolu, ma jaral ko mu débarquer au Sénégal, def son propre déménagement que pour ça.
Ndeysaan, ñëw.
Ci projet boobu la ñu nekk.
Ci projet boobu ngeen liggéey.
Waaw.
Macha Allah. Kon donc y a des personnes yoo xamante ni tey dañuy jàpp ci combat bi.
Rien que le matériel bu mu indi rek, c'est une valeur de 40 millions, hein.
Pour orchestre bi rek.
Pour orchestre bi kese.
D'accord.
Baaful yi moom ak C'est extraordinaire.
Kon présentement mën nañu wax ne Oussou Ndiol am na orchestre.
Voilà, orchestre bi daal. Defe naa ne musique séeréer bi mënuñu ko bàyyi.
Ok waay.
Mais dañuy liggéey ci yeneen facette. Nekk fii, nekk fee, fu buñ la wooyee fii nga nekk fii, au cas échéant yaa ngi ci ngel bi, parce que c'est notre tradition, mënuñu ko bàyyi.
Effectivement. Ay ci mi ngi noonu Dargala, def naa ñu ngi ci émission Kër Ndanane tey. Tey moom samay question laa indi yoo xamante ni dama maa ko jël lu ko laaj Oussou Ndiol, parce que yu bari yoo xamante ni tey xamuñu ko à travers émission Kër Ndanane yi di ngeen ko xam. Mais aussi leket gi moom lu mu doon moom? Secret leket gi laa bëgg nga wax ma ko.
Waaw, leket yi moom d'habitude dañ koy teggee. Voilà, dañ koy teggee parce que des fois am na musique yoo xamante ne si c'est une musique douce, on préfère ñu tegg ko ak tuuti leket. Donc du tympaniser kenn.
Waaw, du sonal kenn.
Du sonorité bi du sonal kenn daal. Te vraiment di nga ko mën a def dans ci lieu yoo xamante ne comme les restos, comme les endroits les plus kii daal.
Macha Allah.
Silencieux.
Di nga ko mën a jouer sans problème.
Voilà, du am bruit te li nga bëgg a dégager di nga ko mën a dégager.
Macha Allah, mais il faut nga fental ma ci benn way de.
Waaw, dina am incha
Loolu dafa neex. Léegi intégral bi léegi laa ko bëgg, bu ko defee nga may ma ko. Mais aussi dafa am sa benn clip boo xamante ne ma daf may daaneel. Boobu moom xaw ma fan nga ko defee yëpp. Afela bi moom waxatu may wax ak moom, boobu moom tubaarkàlla leenam seen boobu moo daf may faj.
Waaw, layanaam seereer, fato layanaam seereer i mbokatoor to mbiya leŋ mbañu naagu on cosaan ne in.
Cosaan seereer, dégg loolu.
Yaam pexey njege.
Xam nga son boobu 100% ambiance la.
Hein?
Mais nu mu ñëwee son boobu?
Ah oui, parce que layanaam seereer mooy waxal ma séeréer yi ñu booloo doon benn.
Ndeysaan, union daal.
Voilà, union bi daal laa doon bëgg ci séeréer yi, surtout du côté des artistes sérères.
Waay, surtout.
Parce que bari nañu mais dañoo xaw a disloqué wu. Bari nañu mais nit ku nekk day meeb ci côté am.
Pour côté am dem.
Voilà, donc te c'est l'union qui fait la force. Man addina du neex ba ma jël mën-mënu keneen.
Effectivement, comme ça.
Addina du neex aussi ba ma jël talent nit. Nit ku nekk li la Yàlla may moom nga jël, moom nga moom. Mais nit ñi ñoo dul dëkk, jamono moo doy waar.
Moo compliqué.
Nit ñi ñementewuñu entre ñoom. Olofu séeréer laa lay làkk de.
Non, olof yi comme may comprendre.
Nit ñi Ñementewuñu quoi.
Macha Allah.
Donc mu nekk des choses yoo xamante ne franchement loolu dafa war a jeex quoi. Ñu xam ne suñu askan la ñuy liggéeyal.
Macha Allah.
Muy séeréer, ñu xam ne Sénégal la ñuy liggéeyal. Parce que ngel moom actuellement boo demee Grand Yoff tey, wala nga dem stade Iba Mar,
Iba Mar.
Nga seetaan suñu ngel yi, da ngay waar.
Macha Allah.
Du ay séeréer kese ñoo koy seetaan.
Macha Allah, ñëpp.
Defe naa olof yi ñoo ko gën a bëgg li.
Ah, ngel de tubaarkàlla moom.
Samedi bu jotee li may jot ci ay coup de fil: Oussou, fan la ngel am? Te du ñu ay séeréer.
Fu noonu nag mën a yëngatu rek.
Ah oui, parce que ça les plaît.
Ah oui.
Moo taxoon sa kii la, sa livre la. Lii mooy presse book.
Boo ngeen ko téléspectateurs yi.
Lii mooy presse book. Presse book nekk loo xamante ne mooy jaar-jaar.
Jaar jaar Oussou Ndiol.
Voilà, jaar-jaar bi mën te mën na la ñàkk.
Boo ma ko tournel ma ko comme ça, waral ma ko jibi. Ok, fii nii, ok, bu defee ma gis ko, ndeysaan.
Ak les presses aussi jël naa ci, defe naa kii naa ak ñoom lu bëri.
Presse bi. Macha Allah.
Sa lii nag moo nekkoon moom premier album.
Premier album bi.
Ouais, moo tuddoon Jaxaw Siin.
Jaxaw Siin. Macha Allah, waa réew mi la, macha Allah.
Yëpp c'était Réew mi. Ça c'est Dakar Actu.
Dakaractu. Avec les artistes.
Ñoom Baaba Maal.
Fii nag Bëggoon naa nga décortiquer ma fii comme ça.
Fii nii.
Jibi.
Waaw, bi moom c'est à Paris. Bi Paris la. Ça c'est à la TFM.
À la TFM.
Ça c'est à Sorano avec Baaba Maal.
Baaba Maal.
Ça c'est chez Eumeu Sène.
Chez Eumeu Sène.
Ouais.
Donc mu nekk nit koo xamante ne fu ma doon tëgg Pikine mu nga fa.
Moom Eumeu Sène day ñëw.
Waaw.
Ndeysaan, maanaam moom ci soppee la bokk.
Waaw, ci soppee la bokk.
Daanaka Demba Guissé.
Ça, c'est Demba. Demba Guissé ki moom sama xarit la.
Macha Allah.
Dañuy déggante tout le temps. Mu nekk nit ku baax aussi. Moom ma daan woyloo tukulóor bu ñu dem, bu ñëwee sama chaîne.
Ndeysaan.
May woy tukulóor, muy woy séeréer.
Kon mën nga way tukulóor?
Waaw, j'arrive bien. Gis nga, defe naa gis nga stade bi nu muy feesee.
D'accord, macha Allah.
Donc tout ça, c'est Yàlla la daal, du dara.
Macha Allah, ak diplôme de reconnaissance yi. Macha Allah, c'est excellent.
Donc c'est un parcours boo xamante ne xaw na vaste trop.
Macha Allah.
Mais nag doomu adama moom, voilà, doomu adama moom, tant que yaa ngi liggéey, gëm sa bopp, yàgg-yàgg rek dina la fekk si, waaw.
Macha Allah, dina ma neex parce que tey loolu dafa baax sax ñu wane ko, parce que tey man defe naa lu bari tey fii laa ko xamee tey, ndaxte ku daan gis ci télé bi Oussou Ndiol, tey nga toog ak moom tey dina la xam dama dañ ko ba lu ne laa bëgg a xam. Xam naa ji bi foofu la ñuy jaare rek. Clip boobu nga xamee ni macha Allah def nga ko, muy clip bi nga sar Laynaam Séeréer bi nga xamante ni macha Allah da nga ci sargal suñu mbokk séeréer.
Waaw, Laynaam Séeréer nekk clip boo xamante ne cosaan rek laa ci jublu woon. Bañ naa ko ba dem defee ji ko dans le monde rural, au niveau de Ndangaan, Marlodj, Faoy, Diofior. Foofu laa ko tourné ba Fimela.
Ba Fimela.
Voilà, mu nekk loo xamante ne daal comme zone boobu mbéy la ñu xam, liggéey la ñu xam. Franchement, c'était pour les rendre hommage.
Macha Allah, dina ma neex ji bi bu fekkee baax na rek ñu dem seetaan clip boobu, daal dellu sax may ko soppi Oussou Ndiol yi, daal dellu sax ci plateau bi.
Me fatu layanam sereer i mbokatoor to mbiya leŋ nu mbañu nagu on cosaan ne in yaam pexey njege sereer wa o sereer. Me ngar yo layanam sereer i mbokatoor to mbiya leŋ nu mbañu nagu on cosaan ne in yaam pexey njege o sereer wa no sereer. Garidi layanam sereer we i mbokatoor to mbiya leŋ nu mbañu nagu on cosaan ne in yaam pexey njege sereer wa o sereer. Me njom fi ngaynaak waay mbaal na xulook na waayo njuup fo njañ na e to ngulook no seereer me nu mbañu ndaapta cosaan ne in daan we mbaasun meen. Jom na fi njañ na waaya qooq fi mbaal na e me ngulook no seereer ndaa me ndut no seereer me nu mbañu ndaapta cosaan ne in daan we mbaasun meen. Seereer wa no seereer. Me fatu layanam seereer we i mbokatoor to mbiya leŋ nu mbañu nagu on cosaan ne in yaam pexey njege seereer no seereer wa. Garidi layanam seereer we i mbokatoor Faap fo yaay, yaam jegaam ñaan le faap fo yaay.
Mi ngi noonu, gannaaw bañ déggee ci li nga xamante ni rek mooy morceau boobu nga xamante ni Oussou def na ko, macha Allah, di ci bëggal nag suñu mbokk séeréer yi. Waaye xam naa ne ñoom Ngoone kontaan nañu. Waaye képp koo xam ne jamono yaa ngi àndandoo ak ñun ci émission Kër Ndaanaan yi, tey ñu defee ko fii ci zone résidentielle, àndandoo ak Oussou Ndiol, macha Allah. Tey defe naa ni que nii rek lañ ko doxalee. Tey dañuy waxtaan parce que tey ci ñëw ci tàkkusaan gi, ci heure bu baax bi, ñoo toog ak ndaanaan lu mag li, macha Allah. Mais présentement donc, lan mooy projet yi actuellement ak lan ngay pareel ñi nga xam ne soppe yi?
Projet yi daal, xam naa ne vraiment vaste na, parce que là maa ngi ciy liggéey, ndax album bi ni ma koy liggéeyee, damay enregistrer voix, guitare kese ak choriste.
Ak choriste ngay def.
Ma extraire ko, envoyé ko en France ci ingénieur bi.
Ci ingénieur de son.
Mu envoyé waat ko à Londres, kooku dugal les percus. Mu jëlaat ko moom ci boppam, dugal le clavier, yónnee waat ma ko, def ma defaat les prises de voix.
Les prises de voix.
Renvoyé waat leen ko.
Kon noonu ngeen koy liggéey ak waa étranger.
Waaw.
Ah oui, c'est super, macha Allah, non, macha Allah.
Voilà, noonu daal laa liggéeyee. Comment il s'appelle, le album bi? C'est pas un album, mais c'est des extraits yu may jëlagul, parce que tuddeeguma ko dara.
Ah, tuddee ko, amagul titre quoi.
Non, tuddeeguma ko album quoi.
Ok, d'accord.
Mën na doon album parce que 12 sons ëpp na album.
Ah oui.
Voilà, donc mais damay woy sans cesse, ndax sama àddina yëpp presque woy laa ko def.
Waaw, vraiment, parce que man am na ci ay sa benn album bu defe naa ne que def naa ci bii nga bokk bi ngay sargal docteur Macoumba Diouf, ma koy nuyu de passage, moom tamit nekk ku Yàlla baaxal, macha Allah. Nga woy ko, man moom morceau boobu bañ ko sax sonnerie téléphone laa ko defoon ndax neex, macha Allah.
Waaw, Macoumba Diouf kooku jabaram sœur la ci man.
Ndeysaan.
Muy Louise Senghor.
Senghor.
Macoumba nekk nit ku baax aussi, ku baax sax ba foo ko natt rek weesu na foofu.
Macha Allah.
Macoumba mooy autorité boo xamante ne du ma ko ñaan audience.
Waaw.
Te mosuma ko woo téléphone te jëluma, wala bu gisee sama appel rappelé ma tout de suite.
Macha Allah, macha Allah.
Donc nekk nit ku sonn ci man.
Waaw.
Donc bu bëggee dara ci dëkkam, ndax moom mooy monsieur le maire foofu.
Waaw.
Bu ma ko ñaanee dama cee war a def dem ba jeex.
Macha Allah.
Sama diggante ak ñoom nag nekk une diggante bu franc, boo xamante ne vraiment moom ak toute sa famille.
Macha Allah.
Ouais. Lépp lu mu xewle man maa nga fa.
Daf lay woo.
Ouais, Franchement. Donc single am bi dafa nekkoon ci jamono élection yi biñ koy waaj, waaw. Man ma joxaale leen ko, ma joxoon leen ko yóbbaale quoi.
En tout cas de mujj naa nekk dëgg, ndax en tout cas moom neex la moom def na ko, macha Allah. Ba tout le temps dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax, ba dama demoon naa ba sax dama ko def sonnerie téléphone, ndax tellement son bi dafa am solo. Te nit koo xamante ni, macha Allah, boo ko woowee daf lay wuyu, foo ko woowee tamit, macha Allah, mu dar day rek. Bon, kooku mënoo ko
sant. Ku la yëg ko rek, ku la yëg rek nga yëg ko.
Loolu am na solo.
Addina moom koo faalewul rek, bu ko neexee mu bañ laa faale.
Ah, c'est sûr.
Donc boo faalee nit ñi aussi, yëg leen, franchement yokkute la ci yow, ndax dañuy wax souvent que ne boo xamee turu nit kese, yokku nga. Sa bénéfice la. Boo ko faalewul nag, loolu yaa xam ah.
Yaa xam.
Ah oui.
Mi ngi noonu. Mais Covid 19 bi, naka ngeen ko dundee, Covid 19 bi?
Difficilement.
Waay.
Difficilement.
Xam naa ci artistes yi la gën a métti.
Waay, ci artistes yi la gën a métti sax. Parce que vraiment marqué nañu trop. Yàq nañu suñu contrat yu bëri.
Waay waay waay.
Et franchement, le monde artistique du moins sentir na ne amul couverture. Waay, amul couverture. Boo ko déggee ma wax ko mooy, xam nga nit koo xamante ne day dund sans salaire.
Sans salaire, waay, day métti.
Il vit avec sa sueur. Noblesse la d'ailleurs, mais comme dañoo nekkoon fi di bégal doomu adama yi, Yàlla def un freinage, ne activité dootul amati, rassemblement non plus.
Waaw waay vraiment.
Donc c'est normal que mu metti.
Mu xaw a def jël.
Waay, xawul sax, dafa metti.
Dafa métti ànd.
En tout cas artistes yu bari, nee na pour l'instant loolu moo leen téye, ndax am ñoo xamante ne pare woon nañ pour sargal, pour bégal seen soppe, far mbas mi ñëw. Donc vraiment itam mu nekk loo xam ne ni lu Yàlla indi la, te ñaan Yàlla rek mu jëlee ko fii ba ñëpp mën a delluwaat seen activité. Xam naa ni jamono yi say soppe moom namm nañ say spectacle.
Ah oui, parce que, ah waaw, parce que namm nañ ko, man it namm naa leen. Ndax nit moom amoo lenn lu dul ku la sopp.
Ouais, vraiment. Macha Allah.
Mënuñu leen fàtte, mënuñu leen won gannaaw, ndax ñoom la ñu am.
Macha Allah.
Art bi nag dafa nekk loo xamante ne boo ci nekkee, des fois nga toll ci moment boo xamante ne nit ñi dañu foog ne diw mi amul lenn lu ko metti.
Fekk la ngay dund.
Waaw, fekk même booy dee doo ko mën a wone.
Ça, c'est sûr.
Ndax Yàlla bu la mayee tur.
Mënoo toog fenn di ko fa jooy.
Bu la Yàlla mayee tur, moo tax siiw kenn bëggu ko.
Du jàmm borom Diop Seck way na ko.
Waaw, bu la Yàlla mayee tur, dootoo ñeme yenn yi. Booy dox ci mbedd mi sax, nit seen la ne gis naa diw.
Waaw.
Nga jënd sandwich ci, ça m'est une fois arrivé.
Yow mi.
Waaw, ma dem en tournée dans les villages, ñu sonn ba bëgg a dee. Jour bi ñu ñëwee à Ndiosmone.
Ndiosmone, ok.
Ñu ne ah, xaaral ñu jënd fi ndekki. Ah, ma jënd sama sandwich, dugg sama ruq, bugg a ndekki. Dama xamp mburu bi xampaat rek, benn gel tollu Dakar woo ma Guédiawaye. "Allo Oussou." Ma ne ko: "Ça va?" Mu ne ma: "Ça va bien. Ah, ñoom Sali Sène, Sali Sène nee na romb nañ la Ndiosmone léegi ngay ndekki." Ma sànni mburu ba.
Yow mi sa.
Ah ben ouais, parce que ma ne waaw, mburu bu ñu jëndee fii léegi, même pas 5 minutes de cela.
Vraiment.
Ñu lay woowee pour ça de Dakar. Donc tax na ba boo ci nekkee, boo waxee benn, ñu def ko fukk.
Maa la wax loolu, célébrité moo toll foofu.
Dafa doy waar. Tax na ba doo mën a sax wax kenn sa soxla.
Dëgg la de, dëgg la de.
Parce que mën nañ la xamal te duñ ko faj.
Te duñ ko faj, ça c'est sûr.
Voilà. Te le monde, autorité yi, na ma Yàlla baal, baalati ma, ñëpp lañ fi nekkal gaa, ils sont totalement chargés dans leur tête. Mais war nañu di gëstu le monde artistique.
Artistique, surtout.
Ki nga xamante ne boo amee sa événement, bu taxawul doo am li nga bëgg.
Maa la wax loolu.
Franchement, avec cette personne, tu dois am beneen style de vie ak moom.
Surtout jàppale bi.
Waaw, mais jàppale boobu dafa des. Ci meeting yi la ñuy dajeek ñoom. Ñu ñuy jox seen cadeau. Xam nga luy cadeau bi? Numéro de téléphone. Boo jotee numéro téléphone bi, mën nga yendu di ko woo ba ngoon ba suba.
Doo ko jot.
Du la jël, wala mu bind la message: "Je te rappelle tout de suite", wala mu renvoyer un SMS ne la: "Je suis occupé, je suis en réunion."
D'accord.
Mënoo ko jot parce que soxlawu la, mais bés bu la soxlaa, Tak tak, boo ne kar rek mu lay décrocher.
da lay rey ak téléphone. Maa la wax loolu.
Mais c'est pas une bonne vie, ça.
En tout cas doy na waar. Xam naa ne waxtaan bi neex na trop, waaye nag faaw ñu def, faaw ñu jël leket gi. Tubaarkàlla, ma bëgg sax sama guitariste bee daal di ñëw. Moom tamit mu daal di ñëw, ñu daal di def tuuti musique rek. En attendant que ñu dugg ci studio, parce que man am na lu ma fay dégg loo xamante ni faw ma dégg ko, yóbbaale ko, jox ko téléspectateur yi nga xam jamono ñi ngi àndandoo ak ñun ci télévision Mbour TV. Kër Ndanane la ñu nekk, Oussou Ndiol mooy sunu invité tey. Moom dañu nar a delloo buum ca boy, daal dellu cosaanu séeréer, ndax am na ñoo xamante ni ñu bari tey ñu ngi toog di seetaan émission bi. Oussou, tey xam naa ne faw nga jël leket yi nga bégal ñu tuuti. Ndeysaan.
Nan-gilooyo, xane lay no cosaan ine. Me nan-gilooyo bo i lay no cosaan ine. Cosaan, cosaan a mosanga wetandooxel, ndaa cosaan a farƴanga waaga wetandooxel bo ndeɓ nu andeerna jegi betandoor. Mi ñaan me wen le feet faña, ten taxu bo bugiim o kenar no fes. Nan-gilo xane lay no cosaan ine. Me nan-gilo bo i lay no cosaan ine.
Cosaan, cosaan na seereer wa cosaan na seereer jegim taaga frontière. Maak faax we fada ñaananaam, ngoor ke ñaananaam, jegim ke ndiida yaam fans ke ndefanaam. Datala niɓaan niɓaan, datala niɓaan niɓaan, xano ɗan na suur jogoy ñaam ke ren to ref ke putumon. Jarama mbegu lubal jaxeero tan soa nan gilo boy lay no cosaan ine. Me nan gilo xane lay no cosaan ine. Ngin goor, ngin goor, ngin goor, ngin goor jega teer. Ngin goor a jega ya goor we mbun ana fi ngol na kiino kiin a xoox o qol faap. Ngin goor a jega ya goor we mbun ano sila kiino kiin a gay kin naak faap. Ngin goor a jega ya goor we ngod wala faxa ngirid suke ndet no maag. Seƴ ne sum sum de ngooxa weke mbala weke ngayan naak. Maaga fela feleer o maaga fela feleer de ñooti yaakaar. Kiin gim ka te roog ba daawa nuun ba doole na feleer. Me nan gilo bo i lay no cosaan ine. Me nan gilo xane lay no cosaan ine. Mbul TV, Mbul TV, bugaama bug no mbetin nof ke nan noox bo Sénégal a nan gilo Oussou Ndiol ten na leya fa nuun. Gelwaar we in wanga ngenoox jega ka xaƴa yaam ino ngat na sinig. Me nan gilo xane lay no cosaan ine. Nan gilo bo i lay no cosaan ine. Mbetandooyo ye, mbetandooyo nuun o sereer, mbetandooyo nuun o sereer. Seka fadanga, seka fadanga pesa mbapoox lamba ka ngira no ngel na. Seka fadanga bo ndut ne waajel, seka fadanga bo ndut ne waajel. Kumax ke mbokatoor, ngamaan ke mbokatoor, kalma ke ngara de ɓoga cule a ɓisa den na koɓala. Jarama ɓino sereer, cosaan ware sooy. Me nan gilo xane lay no cosaan ine, bo i lay no cosaan ine.
Ah, neex na, macha Allah. Chet, maanaam gis nga cosaan daal dara dàq ko. Cosaan loo ko jëndee jar na ko. Man Yàlla dafa def man dama bëgg cosaan, macha Allah. Surtout tey nag dama ñëw cosaanu séeréer laa ñëw ànd ceeg Oussou, macha Allah. Tey Oussou, li nga way am na solo, macha Allah. Waaye itam vraiment lii ni nga wax fii am na solo. Lii mooy ban?
Lii mooy nan giloox yo, déglu leen ba ñu wax ci cosaan, ndax cosaanu séeréer warul réer, warul réer. Nan gilooyo bo i lay no cosaan in. Cosaan bu rafetee mën nañ ko nettali, bu ñaawee sax mën nañ ko réserver.
Mën nañ ko réserver, effectivement.
Ba xale bu xamul mën a xam.
Mën a xam. Moo tax parfois dekkal aada ak cosaan da ciy baax. Man tellement dama gëm cosaan, man moom sama fort lan la. Tellement li fi maam bàyyi woon, pourquoi lu mënuñu ko dekkalaat? Lu ci bari mi ngi réer te peut-être seen genre yi, bu ñu amee chance ñu mel ni yéen, au moins que loolu dina mën a dekkalaat.
Waaw, dafa nekk loo xamante ne comme Yàlla dafa def on est des messagers, franchement on est toujours prêt à véhiculer message yi nga xamante ne mën na jëriñ askan bi, mën na leen renvoyer dans leur plus profond culture. Donc mu nekk loo xamante ne daal, franchement dama gis que ne ñëpp ci loolu la ñu war a delluwaat, parce que ñu ngi wax, d'après les savants, que la langue sérère va disparaître d'ici 50 ans.
D'ici 50 ans.
Ouais. Donc te loolu bu disparaître, c'est parce que les nouvelles générations ñoo ko suivre.
Wallaay, c'est vrai, ci lu wér.
Te réer mooy ki nga xamante ne bari na fi Ay Olof yu nekk fii à Mbour tey, boo ko ne woon lan nga, mu ne la Olof laa, mais sama maam séeréer la woon.
Dina yóbbu directement ci.
Voilà, parce que maamam boobu nekkoon séeréer te déggul séeréer, jàngul séeréer, gëstuwul, delloowul, delloowaatul ci cosaanam, moo tax ñu réer ba doon tey ay Olof.
Wallaay, ci lu wér, dañ ko gëstuwul daal.
Waaw.
Macha Allah.
Donc moo tax gëm naa ne daal nit, quelles que soient tes origines, boo ko sàgganee rek dina réer.
Day réer ci saa si.
Ouais.
Ça c'est sûr.
Tubaab sax boo ko jëlee woon France mu weex tàll, nga indi ko fii, mu jur fi ay doom.
Wallaay wallaay.
Te lakkul doomam yooyu français.
Français.
Dootuñ ko mës a dégg.
Waa dégg dëgg. Loolu am na. Loolu message, ay messager yoo xam ne ba daaw tàmm di wax naan artistes yi ay porteurs de voix lañ, rawatina képp koo xamante da nga di artiste, demal sàkku ji li nga xamante mooy xam-xam ci sa culture. Ousseynou, dafa am sa benn clip boo xamante dafay daane mooy Afela. Donc Afela naka la ñëwee? Afela lan mooy Afela de ba pare?
Afela mooy neex na.
Ah, mooy neex na.
Neex na, waaw.
Ah.
Li tax ma koy wax, sama village ba laa koy woye. A reɗanga kam ngel na Faoye bu nekkoon ci pencum Faoye.
Ci pencum Faoye.
Bo ngoor ke ngirda sukka Ndangaan na, ba xale yu góor yi di puus gaal yi.
Waaw.
Ci biir géej
gi. Ci biir géej gi, waaw.
Bu ñuy mbaali. Ma ne jamono yooyu moom laay rappelé wu, dëkk ba neexoon na temps yooyu daal.
Moo tax nga dekkalaat ko ci morceau boobu. Mais donc réalisation clip bi, xam nga clip bi réalisé, man clip bi dama ci gën a neex mooy réalisation bi. Sa ñaari clip yi nga def yëpp, réalisation bi am solo. Donc gëm naa ni donc réalisation métti na de.
Waaw, neexul, yombul, parce que li tax mooy ça demande des moyens.
Effectivement.
Non seulement di nga déplacer le monde public ñu ñëw envers yow, di nga déplacer ay gaal, ay oto nga fiy jëlee yóbbu gars yi foofu, toggal leen añ, def musique bi pour ñu am sonorité ci côté kii bi. Donc loolu yëpp dafay laaj moyen daal.
Dafay laaj moyen.
Ouais, c'est pas facile quand même.
Macha Allah. Donc xam naa ne Djiby, dama bëgg tamit après nga may ñu morceau Afela boobu tamit, ñu bégal ci suñu mbokk séeréer, parce que tey uniquement tey cosaanu séeréer rek ñu waxtaan ak Ousseynou Ndiol, macha Allah, bégal ci téléspectateurs yi nga xam ne jamono yi ñi ngi àndandoo ak ñun ci Kër Ndaanaan yi. C'est parti.
Retanga kam ngel na Faoye bo ngoor ke ngirda sukka Ndangaan, ya de mbaal kam ɓafan ne tikwa ngojilen sar Faoye a fela.
Retanga kam ngel na Faoye bo ngoor ke ngirda sukka Ndangaan na, ya de mbaal kam ɓafan no tikwa ngor jile sar Faoye a fela.
Nu mbetandooxanga kirin Faoye bo ngoor ke kufre a no ngoolo calonga roog we njuupa bo jire mbudin Faoye a fela.
Retanga kam ngel na Faoye bo ngoor ke ngirda sukka Ndangaan na, ya de mbaal kam ɓafan no tikwa ngor jile sar Faoye a fela.
Tonga man ban bo lewna Njaay kirin ne jambugum gitar le xiin Babou Sira xooyanama Cheikh Sarr Babou Ndongo Souley Faoye a fela.
Retanga kam ngel na Faoye bo ngoor ke ngirda sukka Ndangaan na, ya de mbaal kam ɓafan no tikwa ngor jile sar Faoye a fela.
Genwanga kam Ndangaan ne Faoye xano jasnoor fo mbin ne saaw roga.
Katan i njona njujuuf suto fangu juk leen sanne bono juk le ɓaak na fa oya fel. Fa oy gonum ndika ndeer la parumando inom tisane ndika soje mbiri loyo njogola. Fa oy gonum ndika ndeer la parumando inom tisane ndika soje mbiri loyo njogola. Fa oy gonum ndika ndeer la parumando njimbang sane ndika soje mbiri loyo njogola. Fa oy gonum ndika ndeer la parumando inom tisane ndika soje mbiri loyo njogola. Fa oy ndaf singe sing jila sawa inom tisane ndika soje mbiri loyo njogola. Diofior Simal Fimela Djilor yaye mawa inom tisane ndika soje mbiri loyo njogola.
Merci beaucoup. Voilà, gannaaw bu ñu jógee ci affaire la, donc nag dañuy ñëw nag ci dernière partie bi nga xamante ni rek mooy émission Kër Ndanane yi. Donc xam naa ni foofu la ñuy jaar daal di jox Oussou, moom tamit mu daal di wax li nga xam moom jamono yi moom mooy projet yi ak présentement ak lan lay dig ñi nga xamante ni mooy soppee jamono yi ci buñ bàyyee li nga xamante ne mooy Covid 19 bi.
Waaw, Covid 19 bi, ñu ngi ñaan ci suñu Borom Yàlla ko Yàlla jële fi, ba ñu delluwaat ci suñu liggéey, ndax vraiment nit amul lenn lu dul dooleem la yaakaar ak xelam ak xalaatam pour mën a jàll ci jamono bi, ndax dara neexu fi te vraiment gouvernement mënul yor ñëpp. Donc ba tax na ñu ngi ñaan ci suñu Borom daal mi nga xamante ne moom moo ko fi wàcce, mu jële ko fi ba kenn ku ci ne dellu ci liggéeyam. Franchement daal, yaakaar naa ne bu liy jàlleek jàmm ak salaam ba ñu delluwaat ci suñu liggéey, dinañu indiwaat du moins Beneen répertoire boo xamante ne bokkul ak li fi nekkoon.
beneen répertoire. Beneen affaire la.
Ah oui.
Man leer na ma ne ay bari yu garaaw xam naa ne.
Ah oui.
Ah oui, c'est super.
Temps yi moom vraiment maa ngi ciy liggéey ak boy bi.
Macha
Moo nekk deuxième guitariste ci groupe bi.
Deuxième guitariste.
Waaw.
Macha Allah.
Mais franchement nekk xale bu ma déggal aussi.
Macha Allah.
Ak man la nekk kër ga, sama kër la nekk.
Macha Allah.
Franchement daal am jot trop.
Surtout.
Ndax nit moom, doomu adama booy jàng, bul diis.
Da ngay tarbiyu.
Te gis naa ci moom oyof. Di sant ñëpp, di sant waa Mbour TV.
Ah oui, macha Allah.
Di sant aussi sama mbokk séeréer yi. Di sant Boubacar mi nga xamante ne moom moom studio bi.
Boubacar, macha Allah.
Te à tout temps ñu ngi fi.
Macha Allah.
Guddeeg bëccëg.
Donc fi ngeen di passé Waaw, répétition yeeg.
di tànqal waa kër gi rek.
Donc loolu itam day baax, yenn saa yi nga ñëw bett si Oussou fi muy répété, loolu jar na 14 milliards, te dañoo yéex a ñëw sax, mën a fekk wuñ dara, mais beneen yoon damay teel a ñëw. Xam naa ne après ñu dugg ci biir. Ah, donc damay bàyyi Oussou mu def dernier morceau, mu profité tamit daal di tàggu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo toogoon doon seetaan seen émission Kër Ndanane. Tey ñu del ñëwoon fi nga xamante ni mooy zone résidentielle, seet si woon koo xamante ni macha Allah, ambassadeur de la musique, ambassadeur de la musique culturelle séeréer, macha Allah, kooku Oussou Ndiol. Tey ñu seet si woon ko fii tey ci zone résidentielle, ci studio bi nga xamante ni macha Allah bu Boubacar. Gis ngeen ko, macha Allah, am na ci ay projets yu bari yoo xamante ni mi ngi koy dig ñi nga xam mooy soppeek am di jàmm yi. Xam naa ne que après Covid 19 bi di ngeen gis lu ngeen mës a gis. En tout cas fi laay jaaree daal remercier Djiby Sané ma jàkkaarlool ci caméra bi, doon ja béggee képp koo xamante toogoon nga doon ñu seetaan. Di leen dig daje incha Allah dans 15 jours ci beneen numéro émission Kër Ndanane yi. New Look bu ko defee rek sama lay bàyyi nga def dernier morceau, en attendant ñu dugg nag ci biir.
Xa refu nganaay no kiin, jiko refu nganaay no kiin. Mais xa refu nganaay no kiin, jiko refu nganaay no kiin.
Refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaay no kiin. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaay no kiin. Bo anda diwa faaxayo, fato soɓin mbindum, ndax a jega diina, ndax a dama fog wa ten, ndax a ɓopa ɓasil ne ten, ndax a jega yirmande. Mais xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaay. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaay. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaay no kiin. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Mais bo anda diwa faaxayo, fato soɓin mbindum, ndax a jega diina, ndax a ɓopa ɓasil ne ten, ndax a jega yirmande, ndax a dama ɓasil ne ten. Xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. A refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaay no kiin. Mais xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaay. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Mbaat Sarr xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Mbaat Mamadou lamta xa refu meen ngannaay no kiin. Bilay xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayum. Xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Mene xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Xa refu ngannaay no kiin, jiko refu ngannaayume. Ngannaay jiko fa o mosa. Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Jam kawe mbagel na miskin ka ngarabe.
Servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Hôpital ke genona réseau médical ka.
Servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Daray alxuraan ka fi sanitaire ke jalnoona koy Marème Faye Sall Sénégal a ngidma.
Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Koy première dame fanane Marème Faye Sall leera Sénégal e moseero jeg me.
Maremo Fay Biram Penda Wagane servir le Sénégal, sigil nga sa réew.
Ay waay jambaar simena jufalam jambaar Alaaji Suleymaan jambaaro o ndeɓa xoolanga bay me xana ñam fi maak jambaare. Ay waay jambaar simena jufalam jambaar Alaaji Suleymaan jambaaro o ndeɓa xoolanga bay me xana ñam fi maak jambaar. Ay waay jambaar simena jufalam jambaar Alaaji Suleymaan jambaaro o ndeɓa xoolanga bay me xana ñam fi maak jambaare.
Jalana limanam, ayo dan ibero limanam dan yaay limanam.